Def tamit dama naan waa Sénégal sax dinañ ko war a mën a jéggal, ndax dama naan mi ngi soog di am guléet, te luy guléet lu nekk war nañ koo mën a baale. Waaye li ngay wax dara dara cee amul. Man nag li may wax amul lu ma ci ragal, ndax damaa fekke, maa fekke nag moom kii la laaj bakkan. Man la Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, Ablaye Thiam ak yow ñoo ànd ba keroog ñoo jëli Pape Diop aéroport, ba keroog muy ñibbit Sénégal ñoo ko yóbbu, te dara lu ñaaw xew fa. Wax ju ñaaw jii ngay wax, fan nga ko teg? Lekk xaalisu jaam ba pare di ko sosal nag laa fi gis.
Waaw, mu mel ni si kaw lekk xaalis boobu noonu, bala ñoo tuuti ñëw tuuti si lekk xaalis, mu mel ni mujj ngeen am ay relation ba seq ay business oto, ñu ngay dégg si live bi. Est-ce que man ñu si indi ay leeral?
Yee, business oto bi nii la demee. Dañoo ànd di dem nan Tunkara sax ay retaan danga ma koy def laay wax, ndax yow boo nee da nga yóbbu Pape Diop ci médecin, loolu amut. Ablaye Thiam balay Pape Diop di ñëw la ni ma Madeleine, comme ñëw nga, médecin yu Amérique de ñoo gën yu Espagne yi. Am naa médecin boo xamante ni bu ngeen ñëwee dinaa leen fa yóbbu, da leen di may garab ba pare xoolal leen seen yaram yéen ñëpp. Kenn feebaru ci, ndax man feebaruma, dara jotuma woon. Ablaye kii noonu, c'est Abdou Mbacké Bara Dolly dara jotu ko, Pape Diop dara jotu ko, mais Ablaye Thiam moo am yërmande bi xam ni dañuy dellu si Afrique te bu ñu indaalee garab yi dina baax, surtout garab yi ñu doon maye. Ñu ne ko ok, léegi nañ jël benn jour dem fa. Te Tunkara boo déggee ci biir waxam danaan maa yóbbu Pape Diop mu faju ji. Non, di wax wax ju ñaaw. Tunkara, xoolal sa digganteeg sa borom, li ngay wax amut.
Mais est-ce que li mu doonoon seen chauffeur moo
Non, mais doon chauffeur taxul mu dugg. Xam nga moom nee na dugg na ci biir fi Pape Diop nekkoon. Parce que Sëriñ Bassirou waxoo dëgg. Duggoo man ak yow ak Ablaye Thiam, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi ngi taxawoon ci biti di wax téléphone, mais ci hall bi la ñu jox benn salle noonu ñu toog fa. Médecin bi nag comme da ngeen a naaje, duma leen mën a jële yéen ñett. Mu jël Pape Diop ak Cheikh Abdou, ñoom ñaar la jël. Mais xanaa médecin moom nan la mën a duggandoo Pape Diop ci biir cabine bi?